ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Tey le mardi 18 juin 2024, ma defal leen journal patriotique bi, di ko commencé julli bi nga xam ne def nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñu leen di baalu ak di leen baal ak di leen di wax ne président demoon na fële ci Grande Mosquée de Dakar pour julli ji foofu noonu. Bu loolu weesoo tamit, monsieur le premier ministre ba léegi kenn amul benn trace, maanaam aatu feeñagul ba léegi, jàpp leen loolu. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem ci réewu France mercredi 19 juin 2024 pour bokk ci forum mondial bi ñuy def mu concerné mbiru vaccin yi. Defal naa leen ci vidéo pour expliquer leen lan moo tax muy dem, forum boobu mooy lan exactement et tout. Forum boobu ñoom dañoo am benn financement bu ñu am te 2025 lay jeex. Ñu war a waxtaanee campagne bu ñu war a def pour amaat yeneen i fonds pour li nga xamante ne mooy Gavi bi. Donc mu nekk benn projet boo xam ne dañ koy amal ci réewu Afrique yi, ci continent africain bi, pour que ñoom ñu mën a di defal seen bopp vaccin yi au lieu ñu koy jéggaani di ko uti feneen di ko andi. Donc ñii di wax naan waa vaccin yi buñ ko fi andi nangam, comprendre ñu sax lan mooy réellement projet bi. Donc projet bi mooy ñun ak suñu ay ressources humaines ak moyens yu ñu nar a am, ñu defal suñu bopp ay vaccin suñu continent ci biir Afrique. Donc parfois ñenn ñi tellement dañuy nekk ci phase de rebelle ba duñu comprendre lépp bonul. Donc ñun mënuñoo isolé wu rek ci réewu tubaab yi wala yeneen i réew ne ñun kese la ci suñu biir. Loolu amul fenn ci àdduna bi. Yow kese boo enfermé woo, doo mën a avancer, doo mën a def dara. Donc il faut que ñu ubbeeku, il faut que aussi parfois ñu utiliser un peu xel yi, ba ñu utiliser xol yi. France 24 dafa reprendre information bi, mais ci beneen façon la ko joxe ci Twitter. Mu wax ne sénégalais bi di Bassirou Diomaye Faye dafay ñëw France pour sa première visite ci fekk day génn continent africain bi. Ah, de kër gu mag, maanaam RTS, ñoom it ci seen Twitter ñu daal di def: son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye, président de la République du Sénégal, ñu ngi koy xaar fële ci Paris mercredi pour mu bokk ci forum mondial souveraineté et innovation vaccinale bi nga xamante ne Union africaine ak Gavi ñoo koy organiser. Mu ne tamit bu paree ci loolu nag dina am entretien bu muy accordé, maanaam dina may audience français bi di Emmanuel Macron. Maanaam defante ba daal mu ngi woon foofu noonu ci Twitter. Sénégalais yi kontaan ci loolu, nee nañu daal un waaw, ñun daal léegi ku ñu joxoñ rek ñu delloo la ko. Voilà. Monsieur le ministre Balla Moussa Fofana, ginnaaw bu mu jullee fële ci Diourbel démb, moom ci guddi gi dafa yegg si waat fi nga xam ne moo di Dakar, wàcc ak agent wu Sonaged yi. Bi mu ñëwee ndax dugg na ak ñoom ci ay koñ yu bëri ci biir Dakar, dugg nañu HLM, Centenaire ak feneen ak feneen. Lu mat ay cinquantaine d'agents yoo xamante ne démb bi ñëpp nekkee ak seen famille yi, ñoom ñu ngi woon ci mbedd bi di seetal suñu mbedd yi. Ñu leen di jaajëfal, di leen di wax merci beaucoup, merci aussi monsieur le ministre. Mais yemuñu foofu, ci sud bi aussi, fële ca Ziguinchor, waa Sonaged nettoyé nañu plus de 249 tonnes la ñu jël. Ñu ngi nettoyé fi nga xamante ne moo nekk marché Boucotte bi. Ñu ne tamit teg nañu benn dispositif boo xamante ne fële ca Lyndiane, Colobane, Périsac, Kenya, Château d'eau, pour que ñu mën di collecter li nga xamante ne moo di mbalit bi. Ci Louga aussi def nañu opération coup de poing ci centre ville bi ak ci marché bi. Fi nga xamante ne tamit moo di Saint-Louis, ñoom foofu noonu tamit marché Ndar, ci grande artère yi, boulevard Macky Sall, boulevard bii de damaa rëcc, ak rue de Paris bi. Voilà, boulevard Macky Sall mooy boulevard Général de Gaulle bi nga xam ne Macky Sall du ko inauguré woon balaa mu fiy jógee, daal di koy tuddee boppam wala beau frère am tuddee ko ko. Voilà, nee nañu bale nañu foofu noonu yëpp daal ba mu set. Leneen ni mooy vidéo bii nii nga xamante ne sànq mu ngi doon circuler.
Doy na waar lool. Waaw, laaj na assainissement lool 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 lool, ñu assainir ko.
Gars yi seen rigole yeeg, xoolal tuyau yëpp ci mbedd yi lañ koy door, c'est au ci plan Jaxaay 11A.
Donc voilà, ay jeunes la yu doon interpellé monsieur le ministre de l'assainissement, muy Cheikh Tidiane Dièye. Moom nag, bu mu ko gisee ci réseaux sociaux yi, Maty Sarr Niang, journaliste bi, moo ko posté woon. Donc mu daal di ñëw commenté, di laajte ban quartier la. Ñu wax ko ne ci yoonu Almadies 2 bi la, fële ca Kër Massar. Après mu ne yóndee nañu ñi nga xamante ne ñoo di waa ONAS pour évaluer li nga xam ne moo di situation bi ak yan action lañ fa war a def. Mu ne bu dee da ngeen am ay cas yu mel nii, mën ngeen woote numéro vert bi nga xam ne ONAS teg na ko, muy 81 810 ak 12. Voilà, 8 1 8 0 0 1 0 1 2. Voilà, mu ne bu ngeen wootee, da ngeen di joxe localisation bi, lan mooy problème bi. Parfois dina saturer ligne bi, mais da ngeen di insister bu baax. Su dee nag mënu leen jot ba mënu leen jot, ngeen tagge ko ci réseaux sociaux yi, dina def tout pour mën a réagir. Voilà, donc ñuy rafetlu tamit li nga xamante ne monsieur le ministre de l'assainissement et de l'hydraulique, muy monsieur Cheikh Tidiane Dièye, def na ko ci réseaux sociaux yi. Leneen li nag moo di division communication et relations publiques bu direction générale douane moo def benn communiqué di ñu yëgal ne ñoom dañoo saisir fële ca Moussala ci Kédougou lu toll ci 306 kilogrammes de cocaïne. Ñu ne nag loolu noonu, bi ñu ko estimé, contre valeur totale bi mu ngi nekk 24 milliards 530 millions de francs CFA. Foog naa ni chaque jour su ma leen defalee journal, dinaa leen wax ci mbir yi. Beneen ñaareel bi mooy 18 kilos de cocaïne boo xamante ne fële ci aérogare u AIBD ci boppam la ñu ko jàppee keroog. Ñu ne benn valise la woon boo xam ne dafa doon romb, jóge ci pays frontalier wu Sénégal, mais waxuñu ban, doon dem ci benn réew boo xam ne ci Union européenne la bokk. Ñu ne nax ay plaquettes lañ ci fekk. Poids total bi 18 kilos la, contre valeur bi 1 milliard 440 mille francs CFA la. Leneen li nga xam te ne tamit intercepté nañ ko muy benn oto berline fële ca Maka Guy Saloum bu am 392 kilos de faux médicaments ci biir. Donc ñoom brigade mobile des douanes bu Koungheul fële ca Kaffrine, ñoom ñoo jàpp Peugeot berline boobu noonu. Ñu ne nax bi ñu ko estimé, contre valeur bi mu ngi nekk 75 millions de francs CFA, ay faux garab la woon. Voilà, donc duma commentaire ci sax si nii. Li may mujjee nag mooy Dakar Dem Dikk. Donc ñoom nee nañu à partir de suba, mercredi 19 juin, pour ñi nga xam ne dañoo dem julli ji ci région yi, bëgg ñibbi si Dakar, mën ngeen réserver seen car wala bus, xam nu ngeen koy woowee Sénégal, pour mën a ñibbi si tranquillement. Ñoom Dakar Dem Dikk dinañ leen assurer seen ñibbi si. Mën ngeen dem tamit ci application Dem Dikk bi. Bu ngeen duggee, ngeen xool application bi, di ngeen gis ci suuf am na urbain, maanaam bu dee da nga bëgg circuler biir Dakar, am na interurbain bi, am na tamit réservation. Donc boo duggee, gis nga da ngay def sa téléphone, nga def mot de passe, maanaam da ngay créer compte. Boo créer compte bi ak sa téléphone, def mot de passe, chaque fois boo bëggee réserver di nga ci mën a dugg. Localité yi nga xam te ne tamit gis naa ko ci biir application bi mu ngi nekk Fatick, Podor ak Ndioum, Kédougou, Louga, Kébémer, Diourbel, Thiès, Ourossogui, Matam, Mbour, Tambacounda, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Vélingara, Touba, Kolda, Tivaouane, Bignona, Bakel ak Kaffrine. Bu ngeen duggee ci appli bi, am na sax boo bësee di nga gis numéro wala fi nga war a dem, fi ñuy départ et tout. Donc dem leen ngeen xool bu baax appli bi, di ngeen gis information yooyu. Su fekkente ne tamit ñenn ñi mënuñu, mën ngeen woote ci numéro de téléphone agence nationale bi pour mën a jël li nga xamante ne moo di seen réservation: 33 827 00 24, 33 827 00 24. Bu dee tamit am ngeen agence ci localité bi ngeen nekk, mën ngeen dem foofu noonu directement ngeen réserver, wala ci application bi comme ni ma leen ko waxee. Voilà, li moo nekkoon journal patriotique bi. Au revoir.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.